Ay ci am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, mbokk internet yi. Mu ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef. Man daal, maanaam saa yoo xëyee rek, saa boo xëyee rek, mbokk internet yi, dégg looy daree sab gémmiñ. Li waykat bi di wax naan saa boo yeewoo gis lu la yéem. Waaye nag man daal vraiment réew mi nii, man ni mu jaxasoowee nii, choqué na ma sincèrement. Mbokk internet yi, kii dafa séquestré ku nga xamante ne si 60 ans la am, 60 at, maanaam 60 ans wala bokk 60 ans jàpp 70 ans, moom la ñu naan sexagénaire. Mbokki internet yi, daal di yegg ci kawam. Loolu c'est pas le comble. Le comble mooy que waa ji ki mu séquestré ba pare yegg ci kawam, tantam la. Du ma ni tànta, ndax bu ma nee tànta dañuy jàpp ni yaa ji la bokkal, bàjjenam la la ñuy wax, parce que bàjjen la ñu naan que moo bokk ak papa, bàjjenay bàyyi Sénégal. Mbokki internet yi, waa ji loola def, xanaa yéen waaru ngeen. Waa ji moom am na 34 ans, 34. Tanta ji, bàjjen bi autant, am na 60 at, 60. Moom mu ñëw yor paakaam dugg ci biir kër gi. Peut-être dafa tox xale yi léegi li ñu xewal nii, xaw ma suus yeeg TikTok yeeg yooyu noonu, doo xam foo nekk. Waa ji ñëw yor paakaam ne ko danga may topp ci néeg bi par la force. Bàjjenam laa wax de, ko bokk ak papam. Forcé ko ko, jël paaka bi teg ko ci put. Paaka bi commencé woon na di ko jam foofu, bien sûr. Mu daal di koy forcé yegg ci kawam. Tanta ji bi mu génnee dafa jubal ba hôpital, def certificat médical am. Loolu génne ay lésions, génne ni ko gaañ na ko ba pare, génne ay rapport forcé ak li nga xamante ne si mooy paaka bi nga xamante ne si tegoon nañ ko ci put bi, mu commencé mel ni luy bleu, xam nga ba cicatrice buy rougeâtre, mel ni luy ñuul noonu. Loolu aussi génne na ko. Bi mu génnee loolu aussi, tante ji bi mu demee police daal di def déposition am, ñu ni ko arme bi nu mu mel ak yooyu, mu daal di koy décrire. Bi mu ko décrire, bien sûr perquisition moo ci topp. Bi ñu demee seen kër, dugg si néegu xale bu góor bi, ñu fekk fa paaka bi nga xamante ne si moom la doon menacer tantam. Tante ji décrire ko comme na texte Tyson, ñu fekk ko fa. Waaye nu waaruwu leen, mbokki internet yi, bi loolu amee ñu jàpp waa ji daal di jël yóbbu. Mais nag xam nga liñ naan defkat booy dee sax dañuy weddi. Mu ni moom defu ko. Ñu wax jëm kaw, ñu wax jëm suuf, mu ni deful. Ñu ni ko léegi preuve yi nag, mu ni dafa nekk ak ay noonam. Maanaam xam nga rek dañuy nekk ci kër yi naan waaw, diw sama noon la, ah sama bàjjen bi sama noon la, surtout nag côté bàjjen yi. Loolu dinañ si ñëwaat après. Sama bàjjen bi sama noon la, sama bàjjen bi bëggul sama réussite, parce que sama bàjjen bi bëggul woon sama yaay. Loolu li nga koy dégg dafa bari torop torop torop. Yéen ñi am bàjjen, wax leen ma. Man aw ma bàjjen. Yéen ñi am bàjjen, wax leen ma ko ci commentaire yi, ndax seen bàjjen baax na wala. Mbokk internet yi, ndaw si porter plainte, am ñu bari ñu ni lu tax mu porter plainte, parce que kii doomu rakkam la ak doomu magam la. Mais yéen, est-ce que xam ngeen ni que mag bu am 60 at nga xawi suturaam comme ça, nga toroxal ko, après nga naan lan moo tax mu porter plainte, di yàq àdduna xale bi wala dara? Mais xale bi moom lan moo ko dal ba mënul normal mu xëy liggéey liggéeyam ñëw toog jàpp ñàmburam? Xale bi marchand ambulant la, du xale sax. Ko am 34 ans xam nga ni doo xale, loo def yaa ko tey. Amaana nag man damay jël affaire yi teg ko ci non lucidité des choses, maanaam xale bu góor bi lucidul woon au moment des faits, parce que mënuma gëm ni que nit mën na lucide, ah, ànd ak xelam, xam bu baax a baax li nga xamante ne si moom lay def, après par la suite mu nekk ñëw fekk tantaam, bàjjenam boo xamante ne si moom papaam ñoo bokk ndey ak baay, mu ni daf koy day yegg si kawam, surtout koo xamante ne si am na 60 ans quand même. Loolu amul sens, n'est-ce pas? Nit bu normal, bien sûr, ci nit bu normal la bokk. Léegi bi mu weddee, ñu ni ko kon paaka bi lu muy def sa nekk? Mu ni waaw, nit dafay bari noonu, Paaka bi sama néeg man, ku ne yor nga caabi bi, ku ne mën na woon, ku ne woon mën na jël paaka bi dem dugal ko fa. Maanaam nee na mën na nekk personne bu ci nekk rek moo jël paaka dem dugal ko foofu pour nuire ko. Loolu ñu ne ko ça tient pas debout, maanaam nag loolu moom kenn mënu ko nangu wax fa dëgg neex Yàlla nag. Nee nañ mbokk internet yi ñu taxaw ci baar ba, mu weddi ba mu set. Ñu wax jëm ko jëm suuf, mu daal di weddi ba mu set. Procureur nag nee na nañu ko tëj 15 ans de réclusion criminelle, 15 ans. Mais nag xam nga procureur dafay proposer, après tribunal dina xool preuve yi, daal di xool daal li nga xamante ne si mooy mbir yi rek. Mais moom le pire aussi mooy avocat bi mu jëloon muy défense bi, dañu assurer que ni nag ki nga xamante ne si mooy client bi daal vraiment muy ku góor ki moom moo nekkul ci dëgg, moo tooñ, moo def li ñu koy wax, parce que lépp daf koy accuser. Mais nañu leen dimbali ñu ànd ak clémence, maanaam daal nangu pour am clémence justice la ñu daal di def, naan non nañu wàññi 15 ans yi def ko 10 ans. Ñoom loolu la ñu proposé. Délibéré bi ñu ngi koy xaar d'ici février, incha Allahu rabbi, d'ici le 10 février nag la ñu koy daal di xaar. Mbokk yi, bala maa ñëw si sujet bi, damay ñëw si affaire u bàjjen yi, parce que nag si kër yi bari bari da ngay dégg tension yooyu noonu di si am. Dëgg la nag, lu ci ëpp bàjjen yi du ñu bëgg sa yaay, parce que mooy njëkke yu toxique yi rek, ah njëkke yu toxique yi nii ngay gis nii fii, ñoom ñooy nekki bàjjen yi ëllëg, n'est-ce pas? Parce que rakku jëkkër mooy nekk bàjjen wala magu jëkkër. Des fois nag macha Allah nga gis ci ñu baax ñu nga xamante ne si dañuy bëgg seen jabaru càmmiñ te Yàlla rek tax, ba doom yuñ ca meññi ñu bëgg ko def ko li nga xamante ne si mooy doom. Bàjjen dafa neex bien sûr ci bu baaxee. Yàlla nañ Yàlla musal si ay bàjjen yu toxique. Amaana nag des fois xale yi ñooy sikk, parce que xale yi ci jëmam ñoo war di def rôlu xale, duñu ko def, ñoom ñu tourné bëgg seen bàjjen yi topp ci seeni ginnaaw. Déedéet, bàjjen boo ko amee yow yaa ko war a woo, yow yaa ko war a nemmeeku, yow yaa war a jël sa xaalis di ko ci def. Ku fàttaliku démb nag mu ñaaw, loolu dëgg la. Ku fàttaliku démb dina ñaaw. Amaana mook sa yaay mës nañu am problème, mook sa yaay mës nañu li, mais yaay yi sax boo demee ñoom ñooy tempéré naan la defal nii, dugg na fii, génn na fii. Kon tey ji yow mii xale waroo topp loolu noonu ci sa xol naan sama bàjjen dafa lii wala sama bàjjen dafa laa. Am na nag ñoo xamante ne si dañu nekk dëkk ak seeni bàjjen ba jon Yàllaay tey, ñu nekk ci kër yu mag, nekk ci ay kër yu famille, mais tension yi c'est comme pas possible. Am da ngay dugg ci benn réseau ngay gis benn ano ñun la sama bàjjen lii wala sama bàjjen laa, mais boo gisee commentaire da ngay sax choqué, da nga naan ñii est-ce que réellement seeni ay bàjjen ñoo bokk ak seen papa. Récemment rek am na ku ma demoon seeti toog, ma gis ndaw si bi jarbaat bi rombee, muy moom ki ma seeti mooy bàjjen bi, mais bi jarbaat bi rombee rek, jarbaat bi jigéen la, mu ngi koy sànni ay trac tëgal di ko romb. Ma ne ko mais lii lan la ni, kii du sa doomu rakk bi diw? Mu ni ma ankay. Mu ni ma papam de mooy sama caatu yaay. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko nii la lay def? Mu ni ma nii de la may def. Mu ni ma day saf suuf ba mu tàng teg ma ci ma toog man bàjjan taman mi la gis ci bàjjen pourtant. Mun ma mais su ma rombee ma am gan ak ma ñàkk am gan, toroxal bi kay moom du ko xaar. Te pourtant ki may wax ni mag la de. Mu ni ma su ma rombee toroxal bi kay moom par la force doole mbaam daf ma koy jox, nit toog que nit bañ a toog. Ma ne ko mais yow seeni rapport lan moo ci, lan moo détérioré wu nii, lan moo indi lii nii yëpp? Mu ni ma parce que yaayam la. Mu ni ma jotewu ma ak xale bi dara. Mu ni ma yaayam sax jotewu ma ak moom dara. Mu ni ma xanaa kay yaayam ma xëy tee boppam ci man, xale bi tamit ne day jàppale yaayam. Ma ne ko ah, mu ni ma waaw. Mu ni ma nee na day sotle yaayam yee yaayam. Ma ne ko pourtant xale bi sax de bu nekkoon nit rek mënoon na dox ay tànki jàmm sa diggante yow ak yaayam. Mu ni ma maa ngi ci kër gi de, mais sama nekk ci kër gi ak sama ñaari doom moo leen déranger, parce que tas naa sama sëy, peut-être ñëw naa ci kër gi, loolu déranger na leen. Mu ni ma njël li dañ ma cee seppi ba ma set. Ma ne ko sa frère bi lan la wax ci loolu? Mu ni ma sama frère bi waxul dara, moom il est neutre. Mu ni ma moom daf cee neutre, day wax ak man, day wax ak jabaram, day wax ak doomam. Nee na problème mu jigéen ñi yoonam nekku ci. Ma ne ko loolu tamit c'est un peu laxiste ci param, parce que mënoon na teg mu ni doomam kii sama rakk la, da nga ko war a respecté, wala boog kii sama mag la, da nga ko war a respecté, surtout koo xamante ne si magam la aussi, mu ni ko da nga ko war a respecté. Mais nag problème mu famille yi mbokk internet yi, des fois c'est plus profond que ça, maanaam day gën a xóot loolu. Am na yenn yoo xamante ne si c'est impardonnable aussi tamit, ngay juddu di ko gis ñu koy def sa yaay ba nga màgg. Des fois c'est un peu normal nga am li nga xamante ne si mooy rancune boobu. Mais li ma si mën a wax rek mooy que ni nag rancune boobu noonu ça ne mène à rien. Waa ji nag bu ñëwaatee ci ay mbiram, man li ma leen wax laa ci xalaat mooy problème de lucidité, maanaam nag ñàkk lucide, ñàkk ànd ak sagoom.
Man foofu noonu laay waxee, parce que mënuma gëm ni que nit bu normal ànd ak sagoom di nga ñëw nga def lii nga def nii sa bàjjen tey jii nii. Mën nga bañ a sekk ak sa bàjjen, ma gis naa ku sekkut ak jàmm bàjjenam, gis naa ko amul benn rapport ak bàjjenam, ok, d'accord naa, gis naa ku dul nuyu bàjjenam, gis naa kuy gaaruwaale bàjjenam, mais nag mbokkinte noti kuy violer bàjjanam musuma koo gis ci sama àdduna ba ma juddoo ba léegi. Moo tax ma ni leen nag lucidité mën na cee daal dee ñàkk. Mën nga tong sa bàjjan, mën nga nekk ci kër gi di ko wax loola saf, ok, mais kii da nga koy xoolee bëtu sa papa la, da nga koy xoolee bëtu sa yaay la, n'est-ce pas? Surtout koo xamante ne si am na 60 ans quand même, kooku dem na ba ñëw, am na ay doom yu mag, am na ay doom yu la mag, c'est sûr et certain. Mu toog nga xaawi suturaam comme ça, moom mu jug dem porter ji plainte. Après nag li ñu naan Sénégal xamuñu ku dóor ku fayu la ñu xam. Après ñu tourné naan non, c'est que c'est-à-dire dugg na fii, génn na fii. En tout cas mbokk internet yi, nañu waxtaanee dëgg. Xale bu góor bi li mu def ñaaw na ba fa ñaaw yam. Xale bu góor bi li mu def ñaaw na ba fa ñaaw yam. Dañu tàmm nag nës-nësal ak nëpp nëppal. Bu problème de famille amee, ñu naan non, problème de famille la, buñ ko yóbbu ci justice, dugg na fii, fii la xari jaar, fii la bëy jaar. Ki ko def ci jëmam moom bu xalaatoon famille du ko def. Man loolu laay bañ a dégg. Problème amuñu ni non, c'est que c'est-à-dire affaire de famille la, na yem en famille, ñu maslaa ko, laamisoo ko. Loolu moo yàq Sénégal. Nañu punir acte yi nga xamante ne si nii c'est punissable par la loi. Nañuy yóbbu yëf yi ci yoon, ñu atte. Ku am dëgg ju jox la ko, nga dem sa yoon. Ku am toor ñu jox la ko, nga dem nga fay li nga xamante ne si moom nga def. Mais tooñ nit, nit bëgg a toog ak moom ci biir kër yi dafa bari ci kër yi, te kër goo dem nag la plupart du temps am na fa ñuy nës nësal ak di nëpp nëppal. Nës nësal, nëpp nëppal nag vraiment yàq na réew mi. Mbokk internet, bu ngeen ci amee xalaat, bindale ma ko ci commentaire yi, wala expérience rek bu nga xamante ne si dund ngeen ko ci. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñi nga xamante ne si ne ba actualité Kawtef saa su ne rek, ku ci mel ni Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Clarisse Diatta, yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Eugénie Coly Yeli Fall depuis Waalo, moom tamit maa ngi koy ziar. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc. Mame Marie, j'espère que di nga dem seetaani match bi tey. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Simbaw xaritu Kana, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñiy bàyyi xel actualité bi, bàyyiwuma kenn ki lim juuma. Général Ba, Ousseynou Wade, Ousmane Baro, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ay ca mu ngi noonu, Debba moo nekkoon ci technique bi di ko assuré, di ko ziar bu baax a baax, nuyu le DG Sey Latir. Bu ko defee rek mbokkente ne ñu joxante dig daje prochainement ci beneen Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba ëllëg incha Allah ci yeneen actualité.